Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door kii di président Bassirou Diomaye Faye daal dinay fal Ousmane Sonko ci poste premier ministre nag. Moom mi nga xamante ne rek danañ koy tabb niki tey jii lan mu daal di jël li di fonction. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay tànn kii di Ousmane Sonko nag ngir mu nekk premier ministre am, ginnaaw ay heures yi nga xamante ne rek moom lañ doon amal lii di prestation serment ak li nga xamante ne rek moom mooy passation de pouvoir. Ki nga xamante ne rek mooy njiital, moo fi nekkoon njiital réew yi Macky Sall, kii di Bassirou Diomaye Faye nag jamono ji moom moo ko daal di wutu rek ci bopp gouvernement bi. Mbir mu nu mel daal di nañ koy dëggal, waral nag leader parti Pastef bi di Ousmane Sonko nag ñu daal di koy tabb comme premier ministre bu chef de l'État bi nga xamante ne rek ay atam mu ngi toll ci 44 at, nga xam ne rek choix bi nga xamante ne rek daal dina koy def ci mentoram bi ngir mu jiite nag gouvernement bi. Ñu fàttali leen kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di war nañ koy fal ci bopp nguur gi ni ki dimanche 24 rek ci weeru mars, ginnaaw nag bu mu amee ndam lu set wecc bu kenn du lam-lame. Ci 100 boo jël rek amoon na ca 54 yu tegal 28 xob. Waaye nag mu nekk mbir moo xamante ne rek daal dinay valable ci suffrage valablement exprimé. Niki tey nag ci talaata ji yemoo ko 2 fan rek ci weeru avril 2024 daal dinañ koy tabb rek mu nekk nag président, installé ko foofa ca palais de la République. Jot na tabb nag kii di Ousmane Sonko comme premier ministre. Lu ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.